Mu ne ko damaa xam ne boo wàccee ci kaw suuf dinañ ma dagg. Yàlla suñu borom ne ko demal, ku la dagg ma dagg ko. Fi ñu koy xalaatee nag mooy suñu mbokk gi nga xam ne Yàllaa ko sabab ci ndey ak baay, bokk ndey ak baay, nangam ak nangam. Waaye mbokk gi jiitu mooy diggante jaam borom. Ku amul borom dana am ndey, dana am baay, dana am rak, dana am xarit. Yii doo ko am. Yàllaa lay sàkk ba noppi moom la di sa borom. Leneen luy juddu ginnaaw ba soo koy juddu. Kon booy jokk diggante ndey ak yow, diggante baay ak yow, diggante soxna ak yow, diggante ku mën a doon koy séqal ci kaw suuf, bi ci war a jiitu mooy diggante bi njëkk a sosu te sabab boo leen diggante yi, te mooy sa diggante ak sa borom. Moo tax moom la Yàlla jiital de. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu, lu mu ci teg wa bil waalidayni ihsaanan. Yàlla daf ne bu leen jaamu kudul man te ngeen rafetal jëm seen diggante ak seen wéy. Wa in jaahadaaka alaa an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibhumaa fi dunyaa ma'ruufa. Gis nga waajur lu mu foor foor foor, bu la woowee ci nga bokkaale sa borom, Yàlla nee na falaa tuti'humaa, bu leen ko topp mukk ci àddina, ndax àq bi sa diggante ak sa borom moo sut diggante doom ak waajur. Fuuf bu la woowee ci bokkaale, Yàlla nee na lànkal, waaye nag wa saahibhumaa fi dunya ma'ruufa, woo nañ la ci bokkaale bañal, waaye nag ànd ba na rafet, bu ca ñaawal dara, waaye liñ lay woo ci nga bokkaale sa borom bu ko nangu mukk ci àddina, ndax diggante jaam ak boromam moo jiitu lépp. Borom guddi gi di Maam Cheikh Ibra Fall nag loolu la yëgoon, xam ne àdduna loo fi jagal ci yàqu la jëm. Benn waaye mas naa bind lettre Sëñ Tuubaa di ko jàmbat, ne ko day ragal sax këram gent, te it di ko jàmbat tawat yoo xam ne mi ngi ci biir, mi ngi ci yaramam. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu gisee lettre bi dane Modou Samb tamit moom fi la toll la ci ni mu waxee rek, xamul ne këram googu ak kër gi ak kër yëpp ay gent, kër yëpp ay gent. Te àdduna kër la boo xam ne nee na yaram wi boo ci yëgee dalit ñi ngi ciy séentu ñàkk dal. Àdduna la Yàlla bindee noonu, ndax ay tool la, du wut kër, kër ëllëg la. Wala nuur daare ni gii mu bind mooy kërum ñaari leer yi. Am na ci mag ñi ñu ko daan firee ñaari leer yi mooy leeru àdduna ak leeru àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne leen déedéet, àdduna du kër, kër àjjana la wala sawara. Kon mooy kër piir benn muy àjjana wala muy sawara. Benn waaye ñëw ni Sëñ Tuubaa ne ko amaguma, di ko jàmbat këram bu mu jël. Sëñ bi ne ko ñun de amaguñ kër, waaye naa la xamal ne doomu aadama ñetti dalwaay la am. Bi ci jiitu mooy biiru ndeyam, bi ci topp mooy àddina, ba ca topp mooy bàmmeel. Bu fa bàyyi ko lay soog a dugg këram. Gis nga daf lay orienté ci ëllëg, baa nga jël sa lépp nëq ko ci tey rek. Ñu bëree bëri loolee seen jafe-jafe, seen lépp dañ ko nëq ci tey. Ki nëq léppam ci tey nag, kooku bu ko sukuraat gane see dana mbetteel, ndax fi mu investir léppam lañ ne ko fi moom faaw nga jóge fii, faaw nga war ko ginnaaw, dëgmal barab boo xam ne mosoo koo waajal, dem nga du neex. Moo tax ku la gën a bëgg àddina rek gën laa metti sukuraat, ku la ko gën a bëgg gën laa metti sukuraat, waaye ku la gën a bëgg Yàlla sukuraatam mën na ko bañ a yëg sax far, ndax Yàlla la bëgg te ki mu bëgg lay dajal. Dee da lay dajalee ki nga bëgg. Dégg nga ci masaal yi na ko waxee, wa kaana yaqraw liqaa Allaahi bi bu'dil mawti bilaa tanaay. Am na ñoo xam ne dañoo bañ a dajeek Yàlla ndax bañ guñ bañ a dee. Waaye li ñuy nekk ci Alaaji bu Saaxo dafa nekk ci tànn Yàlla ngeen dugg àjjana, ñëpp ne amiin, mu ne Yàlla ngeen dee, gaa yi ne teg, mooy leen bu ngeen deewul nu ngeen di duggee àjjana. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Bëgg mbir wëlbati ko safaanu mbir ma nga bëgg koo bañ, du sotti. Ñàkk a xam moo ciy yóbbu nit, mais nit boo xamoon diggante ak borom dëgg-dëgg te defar ko, Yàlla képp lay ragal, du ragal dee, du ragal ñàkk. Te benn borom xam-xam wax na ne nit ni mu ragalee dee ragalee ko ñàkk, bu ko ni ragalee woon boromam du ñàkk, te bu dee mu jural ko noflaay. Parce que doo ko ragal ni. Waaye fi ñu war a féexalee suñ xol, defaree ko suñ xol, jafe-jafe boobu la. Su ko defee Maam Cheikh Fall nag suñ borom da koo teel a yee. Sang bi daan wax bu yàgg ne nit mi ngi yeewoo benn mooy moroomu nitam moo koy yee, wala mu jàng ci téere yi daal di yeewu wuti Yàlla, wala Yàlla suñu borom yeewal ko boppam. Maam Cheikh Fall dafa bokk ci ñi nga xam Yàllaa leen yee seen boppam.
Am na koo xam ne day yëg ne Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy àgg ba Yàlla defal ko tawfiq, xam-xam bii tàbbi ci moom, àgg ci Yàlla gii tàbbi ci moom, mu àgg xaritam ne ko ndax yëg nga xam-xam bii, ndax yëg nga leer gi, rukk ko rukk ko rukk ko ba yëg ne soxla na ko te amu ko, daal di ànd ak moom. Gis nga sa waay moo la yee, sa morom moo la yee, baaxoon naa. Am na koo xam ne dafay jàng alquran, gis ci aaya yoo xam ne déggam daju ko, xam-xamam peegu ko, mu xam ne am na geneen jéego gu mu war a seqi, donte mokkal alquran, donte xam-xam ci wàllu fiqh sori na, waaye jàng gi jàng téere ca la dem ba xam ne am na lu ko téere bii junju lu mu laalagul. Te ku seetantal alquran gis ko. Faman yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alquran. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee am ngërëmal Yàlla da ngay jàng alquran te settantal ko. Settantal ko bokkul ak jëlee alquran Baqara ba Naas ne wàcce naa ko, déedéet. Settantal leneen la. Sang bi daraan wax ne settantal alquran nee na mooy ngay jàng alquran, jàng jàng ba ci yàgg nga téen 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 ba ci yàgg tëj téere bi. Nee na la la tax a téen du la bàyyi, du la bàyyi ba nga génn kër, du la bàyyi, du la bàyyi ba nga àkki nitu Yàlla. Yaag moom, yaag moom ba la nga settantaloon daan lay leer naññ, mu ne ka nga dajal nag téere ba pire ko, téere ba pire ko. Te ku jàng alxuraan settantal ko dana la ko jox. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Te boo làmbee doo ko daj, boo xoolee doo ko gis, boo dégloo doo ko dégg. War ngaa xam ne am na jàngoro ju la gaar. Li Yàlla wax dara du ko dindi. Inna Allaha yahul bayna al-mar'i wa qalbihi. Yàlla nee na maa ngi dox diggante jaam ak xolam. Boo làmbee doo daj, boo xoolee doo gis, boo dégloo doo dégg. Te li Yàlla wax dara du ko dindi. Maa yakunu min najwa salaasati illaa huwa raabi'uhum wala xamsati illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara illaa huwa ma'ahum. Yàlla nee na bu ngeen di déeyante nekk ñett, nee na maa leen ñeenteel. Bu ngeen nekkee juróom, maa leen juróom benneel. Nee na lim bi bu fekkee yées na lii wala mu ëpp lii, maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Ndax dëgg Yàlla, Yàlla ku mu àndal nag war nga ko mën a gis, war nga ko mën a yëg, war nga ko mën a dégg. Bu fekkee yëg-yëg amul, dégg-dégg amul, gis-gis amul, war ngaa xam ne war ngaa wuti duufaay, war ngaa xam ne war ngaa faju ji ngir nga mën koo yëg. Am na docteur boo xam ne nag loolooy liggéeyam. Démb yonent yi la woon alayhimu salaam. Ku am tawatu desee dégg sa borom, desee xam sa borom, umpale noo koy jaamoo ba làq ngërëmam, yonent yi ngay àkkee, ñoom la Yàlla xamal xam-xam bi tax boo leen àkkee ñu defar la yow, baaxal la ba nga xam fan ngay jaar sa borom ba làq ngërëmam, fan ngay jaar sa borom ba jaamu ko jaamu gu sell. Yonent yi li moo nekkoon seen liggéey ci jaam Yàlla yi. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Gis nga ay xeeti xam-xam lañ daan xamal ña leen toppoon. Gis nga yatlu alaykum ayatina, ñoom ñoo leen di jàngal samay kawtéef, samay aaya, yonent yi ñoo leen koy jàngal. Wa yuzakkikum, duñ yem ci jàngal leen alquran képp, jàngal leen kàddu Yàlla képp, waaye dañ leen di sellal nag ba nga xam ne li nga jàng ci alquran boo ko jëfee mu dëppoo ni ko suñ borom bëggee. Mooy Yàlla kese, ngistal du dugg, wanewu du dugg, kañaan du dugg, soxor du dugg, lépp lu yàq jëf daf koy rékki ci soxor. Waaye bu wëlbati ko sellal la, da nga koy def ngir bëgg ku la kaw kawal. Yàqu la bu yàgg. Imaam Ghazali daan na wax ne bokk na ci ngistal mooy ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boo xam ne li ci jublu mooy ku la yëkkati. Dox ko am solo, yàq na jëf ju yàgg, Yàlla amatu ca soxla. Sëñ Tuubaa danaan wax ne buñ nee nangam dañ koo wax ngir Yàlla wala nangam dañ koo jëf ngir Yàlla, suñ borom balaa koo nangu dafay woo ñeenti noon yi: nashihatu, nafsu, seytaan, hawa, dunya. Ne leen lee dañ ne maa ko moom, dem leen xool ba xam am ngeen ci cër. Bakkan ñëw, seytaane ñëw, bànneex ñëw, àddina ñëw, ñu setantal kàddu gi. Kàddu gi nga ne Yàllaa ko moom, ñu setantal ko ñoom, ñu xool ba xam am nañ ci dara.
Bu dee jëf ñu xool ba xam am nañ ci dara. Sëñ Tuubaa nee na léeg-léeg du jeex. Xam nga ñeent yi buñ jëlee day des, xëy na Yàllaa ko moom di, waaye nee na Yàlla kilifa la, du jël des. Kon jëfal Yàlla dafa laaj waajtaay, dafa laaj waajtaay boo xam ne nit ki li fekk waajaluñ ko ca mënu koo def, day jéem rek waaye du sotti. Te moo ne Yàllaa ñu sant jaamu, waaye dane na sell. Wa maa umiruu illaa li ya'budullaaha muxlisiin. Digal luñ leen lu dul ngeen jaamu Yàlla, waaye nag muxlisiina lahu diin, na sell. Bu sellee Yàlla nag, bu sellu Yàlla amu ca benn soxla. Mooy moom képp képp mooy tax ngay def, bu ca leneen raxee rek yàqu na. Moo damay faral di wax ne boo seetloo njàpp daf ñuy jàngal lool. Booy jàpp, sa loxo yi ñoo lay dimbali ci mbooleem cër yi ngay raxas. Loxo yi lay dimbali ci mbooleem cër yi ngay raxas, ñoom ngay njëkk a raxas bañ set wecc. Su ko defee ngay soog a gàllax ndiku, ngay soog a jublu ci bakkan bi, sarax ndiku, fiiru, raxas kanam bi, loxo yee koy def ba léegi. Loxo yi ci boppam loxo yee koy raxas, bopp bi loxo bee koy raxas, tànk yi loxo bee koy raxas. Kon loxo bii def lépp moom ngay njëkk a raxas ba mu set. Su ko defee leneen lu mu raxas mu mën a set, waaye bu tilimee leneen lu mu raxas da ko waroon a setal, waaye da koy tilimal far. Noonee loxo mel ci njàpp, noonu la xol mel ci mbooleem yëngu yi nga xam ne doomu aadama daf koy yëngu. Moo tax ma ne doomu aadama balaa yëngu dalal, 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 dalal ba setantal xol, raxas ko ba mu set wecc. Ni ngay raxasee say loxo ngir buñ raxasee yeneen cër yi mu set, noonu nga war a def sa xol. Raxas ko ba mu set wecc wecc wecc, mooy tax bépp yëngu boo yëngu war ginnaaw ga rek xol defar ko, xol baaxal ko. Waaye gis nga xol boo ko sàgganee, li jëm ci woo taq naam taqul, set naam setul, raxas yaram weeg sañse bam jekk ak yëre bi lu mu seer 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 ak loo ci bëgg ci sa diggante ak sa borom doo ko ci am. Ndax du foofa nga koy amee, du jëmm ju taaru ji, du yëre bu seer bi, du kër gu rafet gi, déedéet, waaye xol bu baax bi la, xol bu sell bi la. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Bis penc alal du fa jëriñ, doom yu bari du fa jëriñ. Lan moo fay jëriñ? Xol bu mucc ayib. Moo tax ma ne xol su mucc ayib rek mën naa defar julli, mën a defar koor, defar asaka, defar aj Màkka, defar njàngum Alxuraan, defar njàngum xasida, defar lépp loo xam da nga ne sa borom nga ko defal. Xol bu baax daf koy baaxal. Waaye bu xol yàqoo, mën ngaa julli ci kaw de, waaye julliwoo ci biir. Bu xol yàqoo mën ngaa woor ci kaw, waaye wooroo ci biir. Te nag biir gi fa la Yàlla xool. Fa rabbu yanzuru ilaa ma batana wal xalqu yanzuru ilaa ma alana. Mbindee fii ñooy xool li ci biti, waaye Yàlla li ci biir lay xool. Te li ci biir fa dëgg nekk, dëgg nekkul ci biti, dëgg ngi ci biir. Waaye ci xolam naqari lool ngir am na ku ko tooñ, waaye nag mu mën a nekk kuy nëbb, nekk ku mën a muñ, nga xam ne nëbb na naqar wi, nëbb na coono yi, tiis yi nekkee, di ree ca kaw. Xam nga koo xool ci kaw looy gis? Ay reetaan ngay gis. Léegi ka fa romb ne waa ji daa kontaan ak ki romb ne waa ji xolam neexul, kan wax dëgg? C'est ça. Ki ne xolam neexul koo ko wax dëgg, te loolu mi ngi ci biir mu nëbb. Moo damay faral di wax nitu àqiqa bu la xoolee ba ne la defaru, booy woo defaru. Nitu sariya nag mën na la wax defarul te juum, sa biti la xool, te moom lim xool du fa la Yàlla lay xool, Yàlla biir gi lay xool, mooy xol. Moo tax ñu ne benn suufiyanke dafa jullee ndoog koo xam ne du suufiyanke, waaye làmmiñ bi daa taq, ni muy taree des na ci làmmiñ wu taq rek moo ko sabab. Waaye ji wóoluwul julli bi, mu beruwaat moom yeesal jullee moom. Bi mu tëddee guddi suñu borom ne ko làmmiñ wee dëng, waaye xol bi jub na. Fekk sa kon Yàlla lim soxla am na ko, mooy xol bu jub, xol bu dëggu, xol bu baax. Te ñu bëree bëri fii lañ sàggane biir gi rek, waaye biti gi demal ci marché bi xool li nga xam ne ruuxu moo ko tax a jóg ak baaxal xol, mën nañ ne moo fa gën a néew luñ koy jëndee njëg li. Moom kenn du ne dama koo ñàkk. Kurus xanaa bu ci àdduna bëggee rax kurus bu seer, kurus kay li ma ko tax a jóg, loo ko fàggoo yomb na. Kaamil Alxuraan bi nga xam ne mbooleem téere ci kaw suuf moo ci gën a tedd, jàppandi na lool ak sa. Waaye yeneen yi nga xam ne nag àddina da ciy rax, àddina da ciy rax, nga xool Demee ca marché ba la muy jar, te xoolal ni ko jaralee gaay. Jàkka jaa ngi nii, boo fa duggee lu baax ngay def, waaye kaay leen paas dugg ci jàkk ji. Jàkka yee ko waroon tàmbali nga xool léegi gaay yi gàddaay ko, jaralu leen ko, néew na ku mu koy jaral su boobu. Segam kenn fayu te mu fay mu fees gi yombut, kon bu ñu doon fay du muy demee. Te xoolal léeg-léeg am na barab yoo xam ne yaay taal sa oto wala nga tër-tëri jógi barab ba barab, da lay du jóge dëkk ba dëkk ngir fekkee si fa caaxaan yoo xam ne bu yombal xew bu ñu la waroon ne fekkee nga fii da nga koy tuub, doo ko bëgg gis sax. Te damay faral di wax ne lu waay di bàkkoo ci àddina, lu waay di bàkkoo ci àddina te ñëwu ko bàkkoo yowmal xiyaam jarta ñee. Te bëri na lu waay di bàkkoo fii, Yàlla xam na ne bàkku ko yowmal xiyaam mooy Yàlla tàggu na sawara rek. Bëri na lu waay di bàkkoo ci àddina te bàkkoo ko yowmal xiyaam mooy Yàlla maa ngi nii pare naa tàbbal sawara. Àdduna caaxaan rek laa fa nekk kon jarta ñee kenn. Li am solo mooy xam ne dundu àddina yàgg yàgg ci jeex la jëm. Gis nga mag ñi ñuy màggal, li leen ko may du dara lu dul teel a xam ne àdduna dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem, bu la neexee bu la naqaree jeex. Ñu jël seen lépp nag orienté ko ci seen diggante ak seen borom. Loolu nag ku ci Yàlla yeewul daanaka ci ay nelaw ngay nekk. Mën ngaa dund ba dee nekk ci nelaw yooyu. Annaasu niyaamun izaa maatu intabahu. Yéen saa sam nee na nit ñi dañuy nelaw, bu ñu deewee la ñuy yeewu. Ma ne nelaw yoo xam ne dee moo la ci yee, yan xeetu nelaw? Nelaw kay liñ ci xam mooy pëkk pëkk rek ab diir après nga daal di yeewu rek. Waaye nelaw yoo xam ne dee moo lay xamal ne yaa ngi doon nelaw, nelaw yooyu mën ngaa tabaxi kër, yori oto yu bari, yor soxna yu bari, te fekk ne yaa ngi ci nelaw yooyu yow. Te nag kuy nelaw ba taxawal dara bariwul. Dafa am dara joo xam ne du dara, am dara joo xam ne mooy dara. Mooy li si Abdoulaye daan wax, nee na moytu leen lii nuru nuru dara, moytu leen li nga xam ne dafay nuru nuru dara te fekk du dara. Bu ngeen deful ndànk dana dox ak seen digganteeg lii dara. Dafa bëri lu koy nuru loolu te nuru. Boo seetloo Maam Cheikh Fall nag dundam dafa dem ci l'essentiel, maanaam lii baax na, lii baax na, lii baax na, moom mu dem ci li nga xam ne moo ko amal njariñ, moo ko amal solo digganteem ak boromam, te ci la ko boromam nekk loo. Moo tax bëri na ku koy lijjanti, daa waroon a lijjanti boppam. Yow bu ëllëgee duñ la laaj ci moom dara, yow sa bopp lañ lay laaj, doo lijjanti sa bopp rek. Sëñ Tuubaa danaan wax ne nee na boo amee ay ayib, mu leer na ne am ngay ayib, nee na soxla woo noo saafaroo ci sa ayib yooya, waroon na laa doy sëkk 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 ba doo lijjanti ayibu jàmm. Loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Mu ne ñaareelu xaaj bi mooy bu la Yàlla defalee tawféex ba nga xam ne amoo benn ayib, mu ne sàmm sa bopp, sàmm sa bopp ba genn ayib du la dugg, war na laa doy sëkk soxla ba doo soxla woo ayibu jàmbur. Kon daa mel ni fooy soxla woo ayibu jàmbur sax waroo am jot ga, benn nga set wecc ci ayib wala nga ami ayib rek. Boo amee ayib toppatoo say ayib yi bopp ba set ca, war na laa doy soxla. Boo ko amul it sàmm sa bopp ba ayib du la dugg, war na laa doy soxla. Ndax ayib bu jàmbur kenn du la ca xisaab. Waaye da ngay gis ku bàyyi boppam, bàyyi ay bagages yi boppam, bëgg a lijjanti Maam Cheikh Ibra Fall. Nangam defu ko, bu ko deful kum tooñ, yow la tooñ. Te moom moo ne boromam bi ko ko santoon moo ne ko santuma la ko. Lu ci nit man, boo ko gëmee gëmal, boo ko gëmul weddil, du taa nit weddi koo xam ne kilifa la. Moo tax keneen la, te dañoo desee càmbar ay mbiram. Yeewu gi foo ko natt weesu na ko. Tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lem mbiram ba duñu mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe. Lii mbokku taalibe moo ko see def. Tuuti nee na Maam Cheikh Fall dem fekk sëriñ bi lem mbiram ba kenn du mos ci baatinam, waxul saa yaram de, baatinam. Mooy ki ñëw jàngale nan la ñuy mosee baatinu sëriñ bi. Te dégg nga Sëñ Tuubaa nee woon na ku fi ñëw ngir koom yeeg saa yir si, ma jox la yooyu sama baatin dellu si. Baatin bi ko gënoon a ñor fuuf. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na wa taatun baatinatun afdalu min zahiratin ala ittifaaqil lam nami. Nee na topp Yàlla ak baatin moo gën topp Yàlla ak saayir. Topp Yàlla ak saayir nag leer mooy li feeñ rek, nopp mën koo dégg, bët mën koo gis, gàllaam mën koo daj. Topp Yàlla ak baatin nag, nopp mën naa bañ a dégg, bët mën naa bañ a gis, mën ngaa làmb bañ a daj, te moo mi ngi fi. Te booboo gën a wóor, booboo mën a sax, mën ngay nelaw sax nekk ca topp Yàlla boobu. Moo dégg nga Maam Cheikh daan wax ne sama jëbi teg naa ko suuf di julli te dootuma ko teg.
Mu ne bu dee julli mooy jokkoog Yàlla, sëlmal araam na. Kooku jaamu Yàlla am tënkuñ ko ci palaas, tënkuñ ko ci barab. Ñi sàggan la ñuy tënk ci palaas, tënk leen ci barab, waaye ñi farlu dëgg-dëgg ñoom xam nañ li leen war ba duñ wàcc, duñ génn tool yi. Seen dund yëpp ci biir tool bi lañ ko jeexal. Macha Allah, foofu la dox. Léppam léppam la jébbal boromam ci darajay kilifaam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te yegg gi mu yegg ci Yàlla ko sabab. Moo tax daan na wax ne topp naa Sëñ Tuubaa ni ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolliwaat dara da nga cay loroo waaye doo ca jariñ. Moo tax kenn mënta rafetu taalibe te duwul ne danga koo roy, di nga ko roy ci ni mu wormaale kilifa. Sëñ Tuubaa mas naa toog toogu cap di wax ne Ibrahima Fall gërëm naa ko, sëñ Mbàkke bu sa dégg. Mu ne ko Mbàkke lan la def ba nga gërëm ko? Mu ne ko daf maa te fa ma sama borom. Te bëri na ñoo xam ne buñ amee tuuti yeewu rek iñaanee ku Yàlla may ñu mucc ci lu jafe la. Aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubghidin zil juhud. Yàlla nañ Yàlla musal ci kañaan. Sëñ Tuubaa koy ñaan ci Masaalikul Jinaan ak koo xam ne dafa bañal nitu Yàlla. Isil xasuud laysa zantifaa yi nan la ko waxatee sax, waaw, bi fadli man asara bi tibaay. Nee na ku iñaan du jëriñoo mukk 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 koo xam ne dafa bokk ak moom jamono te Yàlla wàcce ci moom ay njariñ ci topp ko, da koy iñaane. Te boo koy iñaane mu làq li mu yor. Dégg nga Cheikh Moussa ca band ba mu ne Seexu lu mu kii fii la ko jëlee, fii nag lu ñu am ñu ngi ko jëlee ci Bàmba. Nee na ku bëggul toogal, nee na boo ko toppee topp ko yow lay jariñ, boo ko toppee yow lay jariñ ji, yow lay lor rek. Moom li mu am am na ko ba noppi, jëriñ jaam ñoo ko tax a jóg. Cheikh lu mu wax fii la ko jëlee, fii lu ñu wax ci Bàmba lañ ko jëlee. Amuñu benn wasila bu dul Bàmba, waaye nag yaakaaruñ ku dul Yàlla. Kon dafa am lu suñu borom yekk ci moom. Boo woyefee rek nekk ku iñaanul, boo ñëwee duy ba fees dell te doo ko wàññi dara. Moom li ma am na ko ba noppi, waaye boo ko bëggee iñaane sosal ko nangam nangam, mu téye lim yor rek, bu téye lim yor yaay fande, amul ma dem te ñëw. Su ko defee nag ku ci Yàlla musal faw di nga akki waaj. Macha Allah, loolu def wër ko ay yoon te Yàlla yee ko ba mu xam ne am na koo xam ne faw mu dajeeg moom ci la mbir bi defaroo. Loolu ku ne war na ci mën a jànge ñun kan mooy defar suñuy mbir, kan mooy baaxal suñuy mbir. Te doomu aadama lay doon ni ñun, Yàlla làq ci moom loo xam ne làq ci doomu aadama yi. Sëñ Tuubaa lii la woon. Waaye bu dee daraja kese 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 ak askan wu yëkkatiku faal jamono jooje moo gën a yëkkatiku Mbàkke fuuf fuuf, doo ko leer la sax boo ko demee ni faal lañuy sax. Moo tax ñu naan la Maam Cheikh Fall bi muy dem ci Sëñ Tuubaa ci mosuma koy nettali bi ñuy boo jébbaloo daan na ko wax. Waaw, rey na ñay, rey na jaan, rey na gaynde. Gaynde gi nag mooy lan? Gaynde gi ñu rey ci àll tax ko am solo. Askan wu rëy mën nga ko misaale gaynde bi. Am na koo xam ne askanam moo ko tere topp nit Yàlla bi nga xam ne jàpp na ne askanam moo gën a kaw askanam moom. Loolu di kiiraay xërëm goo xam ne jar naa jaamu ba nitu Yàlla bi li mu yor mu raw, maa ko gën askan, nan laa koy toppee? Dal na yahud yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàpp nañ ne yahud giir la woo xam ne moo gën a foor fuuf bu arab, kon du ma ko topp. Yàlla daa dox ci yooyu. Izaa nufixa fi suur falaa ansaaba baynahum yawma izin wa laa yatasaaluun. Yàlla nee na bu ñu ëffee ci bufta bi, askan du dox diggante kenn ak kenn. Li tax mu sàkk askan, ñii di wàcc fii sant nii, ñii di wàcc fii sant ne, ñii weex, ñi bëgg ñu xàmmante la. Waaye bu ñëpp santoon Jóob, ñëpp sant Sëy, danañ am jafe-jafe ci Wave ak Orange Money. Dana bëri koo yónnee keneen a koy capté parce que ñoo bokk tur, bokk nangam ak nangam, waaye mu wuutale mbir yi. Nga gis ñii seen tur ni mel, ñee seen tur ni mel, ñii léeg-léeg sant sax amul, ñii ci bàyyi la ñuy askanoo, ñii ci calendrier la ñuy xool ngir tuddee doom. Nga xam ne culture yi mooy suñu mbatit yi xaaju bay bokk, wuute googu bëgg ñu xamante la ci suñu borom jublu, waaye du fay ngën a nekk de. Innaa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, gis nga li ta'aarafu, waaye lu mu ci teg inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal. Moo tax ñu jàng ca xadiis sa wax ne arab gënul ci dul arab lu dul ci ragal Yàlla li ñuy gënante.
Benn woykat wax ne laa tatruqi taqwan tiqaalan ala nasab, nee na bul bàyyi mukk ragal Yàlla di wakkilu ci sa askan, déedéet. Mu ne faxat rafal islam xam ne ab waaye kéeféer suufeel na toroxal na ka nga xam ne ab shérif la, Abu Lahab. Abu Lahab moo ngeen saa sallam ñoo bokk askan, bàyyi la ci yonent bi, te tabbat yadaa abii lahab ñëpp ko jàng. Salman Faris la, Perse la, du sax arab, waaye nee na waxat rafal islam Salman al Faris, Salman mi di Perse, l'islam yëkkati na. Waxat wala al kufr shérifa Aba Lahab. Gis nga shérif ba ñuy wax Abu Lahab, kéeféer toroxal na ko, te moo ne mu ngi ñoo bokk askan, muy bàyyi ci moom lu mu ko jëriñ, bu ko topp du ko jëriñ dara. Wala sëñ Modou Moustapha mii xëy na bis bi sëñ Tuubaa ne ko damaa xëy si ngir biir, sëñ bi ne ko biir man, mu ne ko dama laa jébbal si sama bopp. Sëñ Tuubaa ne ko Modou Moustapha, lii nga def njëkk nga koy def bëggoon naa la ko sant, waaye def gii nga ko def te sant ma la ko moo gën ci yow fuuf su ma la ko santoon ba noppi nga soog koy def. Ne ko Modou Moustapha, maa ngi lay seedeel lii nga def soo ko defutoon doo doon dara, lii nga def soo ko defutoon doo doon dara. Moo tax maam Serigne Fall da daan wax ne yoon wi ñaari ponk la. Boobu daa fekk ñuy waxtaanee ponki lislaam, mu ne daa bari ponk lislaam juróom la. Maam Serigne Fall ne daa bari, man sama ponk yoonu waa ji ñaari ponk dong la. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ja ak ju, jébbalu ak jox. Yoon waa ngi nii, boo jébbaloo tamit dëgg ci yow, defal da nga def, bàyyi da nga bàyyi, buñ laajee da nga jox. Ngërëm moom xamu ku koy ñàkk, waaye di ko am. Nee na lii mooy yoon bi. Kon jébbalu ci ngay duggee, waaye nag ci kan ngay jébbalu? Mooy sëriñ bu mat sëriñ. Fa man araada al wusul lil jalil fal yaxtasib bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batin bi sabil yaqudu bil ilm wal ibada kama yurabbi bil arti. Gis nga Sëñ Tuubaa lépp la wax, lépp. Ñun ngay ñooy jukki li ñu neex bàyyi fa la nga xam ne méngoowul ak suñu doxin ak suñu pas-pas ba ko fa, waaye ma nga fa. Ma damay faral di wax ñi ñuy waxtaan ak jàmbaar lañ lool, waaye nag bu ñu yem ci déglu leen fañ jëlee ba li ñu wax, nañ dem wuti foofa ba xool, mën nañ faa bàyyi lu gën a rafet foofu. Dañuy gis koo xam ne doxinam ci yoon wépp daa am ci ku ko wékk rek, moom lay déglu. Yàlla nekk ku baax, ku jub, ku lay laabire ngën ji laabire, su boobaa bu la neexee doy loo. Waaye léeg-léeg am na ku lay laabire loo xam ne am na lu gën a baax fuuf, gën laa arrangé sa diggante ak sëriñ bi. Te day am léeg-léeg nga gis waxtaan loo xam ne njëlbéen gi ba ci jeexital gi daanaka sëñ bi ngay naw rek, te sëñ bi naw ko ba noppi, moo tax doon murit te waajoo ngir bàyyi yoon bi, naw nañ ko ba noppi di. Waaye nag wax na ci nooy jëriñoo ci sëriñ bi, nan la sa taalibe sëriñ bi di la ko nangulee, boo waree am sëriñ ban sëriñ nga war a topp, boo ko toppee lan moo ko war sa diggante ak yow. Bii nii dafa war a leer. Maam Cheikh Fall daan na wax ne nee na jamono ngi ñëw maag sëñ Tuubaa dinañ am lu ñu naqari ci yoon bi, te mbat ma yee koy jur. Ñu ne ko Fall luy mbat ma? Mu ne mooy doomu kilifa joo xam ne jàngul, tërbiyewul baayam ba mu faatu, mbooloo ma dagg topp ko. Nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale mbooloo. Lii buntu yoon wi Maam Cheikh Fall moo ko wax, doomu kilifa joo xam ne nee na jàngul, tarbiyewul baayam ba bàyyi ja xëy wàcc ab liggéey, mbooloo ma daal di dagg rek ne acca. Nee na kooku daa xam fu mu jëm moom, jàngul, tarbiyewul. Maam Cheikh Fall daan na wax ne bu ngeen di topp, topp leen kuñ tarbiya. Nee na bu ngeen toppee kuñ tarbiya mooy tax lañ yekkoon ci moom bu ngeen ko toppee mu yekk ko ci yéen. Mais kàddu yi boo xam ne doo ko dégg fu bari, parce que boo ko leeralee ñoo xam ne Maam Cheikh Fall mooy seen ki nga xam ne dañ koy déglu ci lu bari naw ko, ah kàddu gi da leen di liggéey loo seen xel, danañ ko jëfandikoo xool ba xam ci Maam Cheikh Fall wax ne bu ngeen di topp, topp ko ba xam moom lañ topp, tey wóor la ba xam ah sëriñ bi fa lay doxam déet. Kon du bëgg nga wax ko. Te fekk na nag nit da ngaa am responsabilité ci ki la gëm, da ngaa am responsabilité ci ki la wóolu. Moo tax balaa ñoo dem danañ fi yaxal lu leer, wax lu leer. Wala sëñ Tuubaa dégg nga la mu wax, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi sama ginnaaw bu dara fee seen bët. Foofu nag la leeral lépp. Dégg nga Cheikh Moussa daan wax ne yenn murit yi may wedd xaw ma fu ñu jóg ba di ma wedd, waaye sëñ Tuubaa maarifa def ci mbooleem téere.
Léeg-léeg doo ko xam sax, léeg-léeg nga gis ku ñime Yàlla weddi xam Yàlla, te boo ne ko murit nga mu ne waaw, te demal ci mbindam Sëñ Tuubaa nga xool. Sangu doy daan na ko wax mu xaw a xorom lool, nee dañ naan gis Yàlla nga ne Sëñ Tuubaa wax ko fenn, te Sëñ Tuubaa yow leer na bind na 7 tonnes 500, yow jàngoo ci, yow jàngoo lu mat liibar, te nangu nga ne sëñ bi 7 tonnes 500 la bind. Wax ko fenn, te yow li nga jàng matul liibar yow. Loolu dëgër fit, dëgër fit la. Bëri na lu ay weddi moom moo ko xamul, fekk ne yow ki la koy wax dafa tiim li ko Sëñ Tuubaa bind ay yoon, waxuma benn yoon mais miraaran. Aarif bu gisul Yàlla lu muy gis? Aarif bu xamul Yàlla turu aarif dinañ ko dindi. Wax dëgg Yàlla, waaye gannaaw doxuñu foofa, jéemuñu suñ xam-xam dolli ko ci wet googa, ah du sotti. Nit lu mutul du ko am. Benn magu murid bu ñuy wax sëñ Malick Bassine si daan wax ne xamut wutut, wutut bëggut, bëggut amut. Nit lu mu xamul du ko wuti. Nee na ku ko wutiwut nan la koy amee? Du ko am. Mi ngi mel ni poste député yi rek, booy dox ci benn ba ñu ne saa yi falu nga député, mais li ngay njëkk a wax mooy man sëñ bi nan lay falo bu xorom ko dangaa gañe carte, mu ne ko man teguma, man damaa tegu, damaa bëgg a nax rek, waaye teg ku teg kay xanaa mooy gañe ci carte. Te léeg-léeg nga nekk ku yeewoo di bañ nax la fa ba nga yaakaar yaay encaisse, fekk far ñu encaisse la yow. Yow tegoo carton tegoo nooy teggee te nangu ko. Su ko defee yoonu Yàlla yi da ngay teg, dafa am yoon yooyu tegu di dox di dox di dox. Su ko defee mag ñi lañ doon yëg démb ci seen diggante ak seen borom nga mën cee yëg dara. Waaye boo fa jaarul awoo fa foog ne dana sot dana rogalaat ba dal sa kaw, xel nanguwul lii. Moo tax ñu wedd lu bari. Booy ne xam Yàlla ñu wedd, àgg ci Yàlla ñu wedd, gis Yàlla ñu wedd, fekk ne yoon way tax nga mën a mos loola dañ faa jaarul. Te moo ne mag ñi moo leen taxoon a jóg. Sëñ Bay Jaxate dañ ko ku gis boromam dootu gis boppam te dootu gis moromam yi te dootu gis dara, ko wax waxi larax. Moo tax ba Yàlla ku ko am yaru te kenn du ko am te amul sëriñ, ndax xam ko xam du weddi kii la wax te kii Sëñ Tuubaa koy. Kon boo ne Yàlla kenn du ko gis, ah war ngaa xool yow mi ne Yàlla kenn du ko gis ak ña waxoon démb ne gisuñ ku dul seen borom, kana ci war a defar toogaay. Mosa ñoo toog ci benn jotaay ñu am lu ñuy waxtaanee, am kenn képp ci mbooloo mi koo xam ne nii la déggee, ñett des ñëpp rafet xam-xam rafet xel déggee neneen. Mu bëgg ne nañ peese nag ñu xool kan moo gën a jube. Ma ne ko déet, jarul peese, yow kay xoolal sa bopp yow mi ber yow képp ak ñeneen ñi nga xam ne yaa wuuteeg ñoom, ku gën a rafet xam-xam, ku gën a rafet xel, ku gën a rafet gisin. Wax dëgg Yàlla, sallallahu alayhi wasallam, Serigne Touba, Cheikh Moussa, Cheikh Tidiane, suufi anke yi nga xam ne Sëñ Touba boo jàngee Masaalik daf naa la jamaana laahu bihim yawmal qiyaam, Yàlla na ma Yàlla booleeg ñoom yawmal qiyaam. Ñii ku leen gën a rafet déggin, ku leen gën a rafet gisin ci lislaam dafa am. Kon nañ déggee baax, nañ gisee moo baax. Te boo demee seeni kàddu xam Yàlla nga ciy fekk, àgg ci Yàlla nga ciy fekk, gis Yàlla nga ciy fekk. Tawhiid ngay dégg, tasawuf ngay dégg, maarifatu billaahi ngay dégg ci seen kàddu ci lépp. Ñoom fañ jaaroon nag bu ñu ñor kon du sotti di. Maam Cheikh Fall koo laaj dana la yoonu àq la sóobu, yoonu àq la sóobu. Te yow mi naan Maam Cheikh Fall yoonu àq la sóobu, yow àq xamoo ci dara. Gannaaw ci la sóobu da ngaa war a xam ne kon mooy ngën ci sóobu waay. Nga dem xool nuñ ciy sóoboo, nga dem xool nuñ ciy sóoboo. Su ko defee di nga mën a xam ci fam jaaroon ak lam doon doxalee ak lam doon dundee, dañ ca xam dara. Waaye fi mu sóobu sóobu ci ba ko du sotti. Dañuy nit ki boo ko sutul ba xam li ci biir ndabam doo ci mën a xibaar nit ñi dara. Waaye koo xam ne daf laa tiim, koo xam ne daf laa tiim, kooku mën ngaa xibaar nit ñi ci biir ndabam, mën ta nekk. Te la la koy may mooy sóobu yoon wa. Sóobu yoon wa dafa am loo xam ne lu ci essentiel la, te mooy kilifa bi. Kilifa goo xam ne moom ngay takkool mu lay womat di la tàggat. Gis nga kilifa googu boo ko xasee ba am dara jomb la ci yoonu Yàlla, parce que loo ci réere mën na la koo xamal, lu la ci may dara mën na la koo jottali. Waaye boo ko amul mënoo defi pexe, mënul nekk. Mi ngi mel ne xale bi ñu inscrit ci école bu baaxul rek, jàngalekat ya amuñ programme, dara taxu leen jóg lu dul nax gaay rek jëriñoo leen, waaye jëriñ leen moom du am. Foofu élève bu baax mën na fa judd, élève buy nekk meilleur élève déedéet mën na nekk.
Pas-pas ba lu mu rëy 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 fi mu ko jëmbat moo baax. Wala dégg sëñ Tuubaa ne la waxta birir jàll xam ne soxla wala sax fa sax baax na nga nattu gaa yi xool ba xam. Te sëriñ su bëri loolu la ñuy bañ. Ah, taalib war a ànd ak yow diiru dund, war a joxe, war a bàyyi tool, war a ñëw nangam ak nangam, balaa tàmbali liggéey boobu du la nattu xool ba xam jar nga ko jaroo. Loolu moo war a jiitu. Waaye boo bëggee nattu rek ñu ne gëmoo, wóoluwoo. Balaa ngaa gëm di wóolu da ngay nattu ba mu leer na jar na ko. Gëm daa metti de, daa bëri coono yu ñëw ginnaaw. Bu ko jaree nag du doon coono, waaye buntu barke lay doon. Bu ko jarul nag coono yi kese lay doon. Moo tax sang bi daan na wax ne ñaq jëriñu jëf jël, mu ne jëf jël de leer na, waaye ñaq jëriñu mat naa xool. Ñaq jëriñu mën naa xool kay, ndax du wut ne fu waay ñaq rek jëriñoo fa. Am na foofu mën nga faa ñaq ñuqi ñaq ñuqi, ñu booy la ak ñaq yaa ñuqi yaa kam ko doon defal toroxal leen. Ruba xabrin yu zaaru wa saahibu fi naar. Benn borom xam-xam nee na bëri na xabru bu ñuy siyaar borom a ngay lakk di ñaq di ñuqi di ñaq di ñuqi ba waa ji faatu ñu rob ko ngay siyaare xabroom, fekk ne moom ña ngi koy lakk moom. Suñ borom kéemaan la de, kéemaan la moom suñ borom. Nit nag moo umpale lu bari, moo tax wuti xam-xam wóor. Xam-xam moo lay dimbali nga xam ba xam jar na koom jaru ko. Te nit léeg-léeg dina dox ci ngëlmande, dox ci ngëlmande ba nga xam ne boo ñëwee di ko yeesal, boo xefee aw yat lay jël, parce que bëggut a yeewu. Nelaw yi ko gënal. Boo yeewoo rek xam ne yi la war daa bari. Gis nga kii nelaw dara waru, nelaw rek ko war. Waaye boo ko yee pëkk pëkk ba mu xam ne xiif a ngi ñëw, mara ngi ñëw, soxnaa ngi ñëw, doom a ngi ñëw, ordonnance ak kuus ak lu ne ngi ñëw. Ah, boo xefee mu ne joxal ma mbaaj mi, wax dëgg Yàlla mbaaj mi jaru ko. Fii toolu liggéey la, yeewul xam ne dafa am lu la war sa diggante ak sa borom nga liggéey dee mu jeex. Waaye nit day yàgg ci naxe ya, yàgg ci naxe ya ba nga xam ne boo ko bëggee yee ba mu bëgg a xam ne sax fi mu jëmbat dundam du foofa, da lay mer. Fekk ne waru laa mer, dalaa war a sant, da nga koo yee. Benn mbokk daal daf maa wax ne nee na dafa am benn mbokk daal beneen bu na waxtaan, mu ne ko yow bu ma lay déglu da ngay tax da ngay ñime sama sëriñ. Da ngaa tax damaa ñime sama sëriñ léegi, ndax góor Yàlla bi nga ko rek di ko leer la taalibe ak sëriñ bi ci topp sëriñ nangam ak nangam ak nangam. Bu yàggee rek léegi mu àkki ko, bu yàggee rek léegi mu àkk ko laaj ko, te léeg-léeg ñu jaar ak yow foofu doo ñemee laaj, te boo laajul koy laaj. Sëriñ bi moom nga doxale sa diggante ak sa borom, lépp lu ump sa diggante ak sa borom nekk lu am njariñ loo war a xam, koo koy laaj ku dul moom. Moo tax sang bi da koy faral di wax, nee na Cheikh Moussa li sëriñ su bari bañ moom la gënoon a bëgg mooy ku ko laaj. Dem na ba ne ngeen liggéeyal ma, ngeen laaj ma li ma leen yoreel moo ma ko gënal. Lii ay kàddu yu tumuranke la, bari wutaa moom kay ngeen joxe li ci ëpp moo ëpp ci mbir yi. Waaye sëriñ bi joxe nag lan lay joxe? Xam-xam. Lan lay joxe? Mooy yee la ba nga yeewu jar, ba nga xam ne bu lay bëgg a nelaw balaa tàmbalee nelaw loo sax xam nga ne kii daf may nelaw. Ah, sëriñ boobu yombul de. Te dégg nga sëñ Fall loolu la wax suñu bàyyi ceeb, nee na daf ñoo jàngal bañ ne ar, mu yar ñu bañ ne nër, mu yee ñu jar. Fii la mag ñi daan jaar ak ñeneen topp. Kooku bu fa bàyyi ko kenn du ko nax. Moo tax gis nga tubaab bi ñëw naa ki pexem, waaye lu mu mën ci murit bi dara. Sëriñ bi da leen a yee, sëriñ bi doy leen, amuñ genn yaras, complexe nekkul ci ñoom. Wolof la ñuy laaj, xataa arabal bu metti gi sax fekku leen ci. Dañuy jël li nekk ci arab tuxalal la ko ci wolof nga xam maanaam daal di koy jëfe ji. Boo seetloo téere arab yi noonu lañ koy jàngee. Yaay wa si biir yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxla wa ani hudaa lu dul njub wa bil ulumi ak ay xam-xam istaxil na ngeen soxla. Gis nga arab bi ndab la bu njëkk xam-xam moom lañ lay tuxalal ci wolof nga daal di koy xam jëfe ji ko. Ay naxu beeg grammaire baag nangam ak nangam di ci corriger gars yi lijjantiwuñ ko. Nañ xam li waa ji jàngale jëfe ji ko. Raw nañ la bu yàgg. Kenn nekk fee lokk lokk la garaaw garaaw ak nangam ak nangam tax ko am solo. Li am solo muy jëfe ko. Fay noo subhaanahu ma anzala ilaa taxmal bii fasam bi la sëñ Ba wax ci masaar yi nee na suñ borom bu wàcce alxuraan lim ci jublu mooy ñu jëfe ji ko. Kon jàng mokkal baax na, am na solo lool, waaye nag jëfe gi dafa am solo. Di nga gis koo xam ne xamul lu bari ci alxuraan, boo xamee tabat yadaa fa lay yem, waaye sëñ bi dana ko yar ci xaal, yar ko ci tërbiya ba nga xam ne léppam léppam dafay dëppoo ak alxuraan, doonte jàngul. Nga xam ne arab ya boo ko làmboon ci dënnam doo ca fekk dara, waaye leer nga ne man ca fees dell mu koy jëfe.
Kooku mën naa yem ak ki nga xam ne arab yaa ngi ci biir te teewul juba di nekk fa, mooy Yàlla nekk fa, mën a fo, mën a caaxaan, mën a kaf nekk fa. Sotti kooku nag bu ñu dajee ci penc bi mën naa lokk lokkal tari tari yu neex bañ jàpp ne waajaa ngi nii. Kee nag boo ko tari loo sax du tari, waaye boo yendoo woon ak ñoom, fanaanoon ak ñoom, di nga xam ne saay saay baa ngi nii, donte arab yaa ngi ci biir. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla suñu borom mën naa xeet Alxuraan ci xol ba mu jeex tàkk, jël borom tàbbal sawar. Xujjatun laka aw alayka nag, benn mu nekk aw lay bu lay jàlle wala mu nekk lay woo xam ne mooy dox sa diggante sa borom. Seydi Hadji Malick daan wax ne sàkku xam-xam mooy wut ay lay yoo xam ne bu ëllëgee Yàlla ci lay jóge àtte. Wala sàkku xam-xam xaw a doy waar. Boo xamee lu baax topp rek, boo xamee safaan moytu, waaye xam safaan topp, xam lu baax toppoo ko, bu ëllëgee Yàlla danaa la loo ko tere topp, xanaa xamoo ko, loo ciy teg, xamoon naa ko kay, boo ko sa dox rek. Kon xam lu baax li lay dimbalee mooy topp lu baax, te lu baax li ñuy topp lu ci gën topp sa yoonu borom dabaatal ngërëmu amul. Wala boo seetloo maam Cheikh Fall, loolu la jàngale si, loolu la wane si nan la ñuy wutee ngërëmal Yàlla ci nitu Yàlla, nan la ñuy toppee nitu Yàlla ba li ci moom nga daal di koy jot, boo ko jotee it sàmm ko. Noo koy sàmmee mooy ci dabbu ngërëmam waxtu wu nekk. Boo seetloo maam Cheikh Fall lii la fi nekk, dundam gépp ci lii la ko jeex. Moo tax da ngay dégg li ko Sëriñ Tuubaa defal, waaye boo seetloo li ko sëriñ bi defal rëy na lool. La Sëñ Moussa Ka wax ci way wane, am na ñoo xam ne danaa leen folli rekki leen seen sët sax gàll yi, nga xam ne rékki gi day feeñ di feeñ ba ci sa askan. Lu bàyyi ko ci yow boo xefee mu gëm Yàlla sax du yomb, te tooñ nitu Yàlla ko war te maama ko defoon, muy rogalaat nag di yàq rek di yàq, topp deret ji. Noonu lay defaree di defar mu topp deret ji muy baax di baax, lu ci bàyyi ko mën naa baax. Donte nag lépp baax moom, ah, mais lu ko Yàlla may, bu ko doon may yonent la koy may. Waaye askan woo dem am na kuñ mën a wane, am na kuñ mën a laal. Moo tax nit bul jombal sa bopp dara, te kilifa gi la bëgg a defar fii lay jaar ak yow, da lay xamal ne dara jomb la sa diggante ak sa borom. Bokk la ki lay jombale mel ni daan foo war a yem, déedéet, foo war a yem. Jëlal mboolem sant yi ci Sénégal rek, dajale leen ci classe ba xool, jàngal leen aw xam-xam, ku ca ëpp farlu ëpp ca yitte raw. Amul ma dem di ñëw. Te léegi dañuy bëgg a gëmloo ne boo santee nangam wala nga am foo dëkk wala nangam daa am foo war a yem yow. Ci diina lañ ko nangu, waaye ci mbir mu xaalis bu ko ci nangu. Nangam de million ku ko xasam sa compte moom boo yeboo taxaw. Yow askan sangam nga bokk, fii nga war a yem ci xaalis, doo ko pa doo ko loolu fu mu am. Ndax war nañ ko nangu ci diine? Sant sangam mooy nekk imam, sant sangam mooy nekk sëriñ, sant sangam mooy nekk nangam ak nangam. Xel nanguwu ko. Pas-pas la ak yitte ak jaayante sa diggante ak sa borom ak ànd ak koo xam ne xam na fa mu jëm, mën na faa yóbbu kese la. Waaye ji sant lu mu mën a sant, ñëw tuub dugg ci lislaam tey am pas-pas am yitte, dara jomb ko ci Yàlla. Te nag lu ñuy am ci Yàlla lu ci gën a rëy ngërëmal Yàlla amul. Te Yàlla ku mu ko xañ, ku mu tëjee bunt yooyu, wa fil aaxira azabun shadid wa maxfiratun minallahi wa ridwaan. Foofu mbugal la fa nekk ak njëggal ak ngërëm. Ngërëm na ku ko bëgg ci bi muy dund, ah, dana dëdd lu bari, dana war ginnaaw lu bari, ndax dafay dund dund kuy wut ngërëm. Kooku dafay dolli nangam lañ ma sasoon, mu jëfe ko jëfe bu rafet, wëlbati ko sax sofaat. Tajilu ma sabata lil mashafai ahna yamini an azama min fai. Dégg nga sëñ ba nee na njàmbaas li fi yoon saa sam bàyyi woon, njàmbaas da koy njàmbaas, njàmbaas mooy sër waa ngi nii nga dolli ci njàmbaas. Kooku lim yenu moo gën a diis. Nett nañ maam Cheikh Fall bi muy taxan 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 ba matt yu xaw a bari, bay seet daan na ko waxtaane lu bari. Yaa matt yu bari muy yëkkati yëkkati bu mel ni da koo tër ticc ngir yëkkati ko. Mu ne ko yow sëñ Bamba soxla la, nga ne doo dem, daa delluwaat ci àll bi taxanaat lu mat loolu ñaari yoon dolli ko ci yëkkati mu dem. Loolu mooy doxinu kuy wut ngërëm. Waaye koo xam ne bu mettee nga daw, bu tàngee nga daw, yow buy seet doo ko fekkee. Bu mettee nga daw, buy neex doo ko fekkee. Day metti nga muñ, metti nga jaayante, metti nga làmboo pas-pas bu wér. Bés bu woyefee rek nga sant sa bopp. Te nag ci la jëm ci inna ma'al usri yusra. Fu mu jafee rek léegi jàppandal am. Dama koy faral di wax ci weeru koor gii, ku ndogu war ngaa am kersa, rawatina bu dee da ngaa yendoo jàmbat. Boo yendoo jàmbat ba ndogu war ngaa am kersa, ndax la nga sonn ci bëccëg gépp benn tàndarma bu dugg sa biir képp ak ndox daanaka fàttali na ko.
Bayit bu mu dëppul Sëñ Tuubaa nee na wa alam bi anna xulla fil jinaan yunsika ma mada minal hawaan. Nee na bépp doye di boo mën a dund ci kaw suuf, boo tàbbee àjjana fàtte ko. Loolu nag ku gëmul loola, boo wooree bépp coono boo yendoo, boo ndogoo fàtte ko. Doy na sëkk ci leeral ko. Kon lu ci jar jàmbat, lu ci jar jaay, gannaaw diir bu gàtt nga fàtte. Nit la Yàlla bindee noonu. Waaye gis nga bépp paccax paccax boo nekkee ci àddina bii, yaakaar ne gundaa na la lu neex la, bés boo nee cas biir sawara fàtte ko ba mu jeex. Boo tàbbeegul sawara sax mbég moo mën a nekk, gis nga boo jokkee xal, xal ba ngay lijjanti, fàtte mbég mi ba lijjanti xal meeg tàngoor waa métit bi. Assane Dramé daa lakk temps yi, xaw naa sonn lool, loxo bi da cee xaw a, waaye mooy misaal bi rek. Mbég mum la fekkee, bu la xal laale wala feer laale, moom feeru ko laal tuuti ci loxo bi fii, waaye yëg na ci coono joo xam ne kii man la. Tubaab dafay wax ne celui qui saute et tombe sur du feu, il lui reste un autre saut. Nee na ku tëb daal ci xal, am na beneen tëb bu ko des. Ku tëb daal ci xal, nee na da nga tëbaat tëbaat ngir lan? Rawale sa yaram. Kon mbég boo mën a nekkee, bu la xal laalee rek da nga fàtte mbég moomu ngir xal nga laal. Kon mbég moo mën a dund ci kaw suuf, rawatina bu dëppoo lu Yàlla gërëm, boo tàbbee sawara fàtte. Kon ndax jar na ko? Jaru ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan, nee na booy mooy Yàlla, nee na xoolal la nga mën a muñ ci lakk sawara nga mooy lu toll noonu. Kon dana néew lool. Wa amal li naari laahi xadara sabrika ala ishtaari xalika fuslaka. Nee na buñ la sóoboon biir sawara, xoolal la nga ko mën a muñ ci tàngooru sawara, booy mooy na toll noonu. Moo tax sëñ bi ni mu jàngalee, maa ngi koy wax keroog bu yàggul, suñ benn xarit dafa bind ci Facebook bi ne Sëñ Tuubaa ndax moom ak ñun Sénégalais yi ñoo bokkoon am réew. Ndax bu seetloo sëriñ bi, jikkoom, pas-pasam, ni mu dundee ak ñun tey Sénégalais yi ni ñuy naxantee suñ biir, ni ñuy nangam nangamee, doy waar geeg nangam nangam. Xool jamono fi mu toll rek, xaawente sutura gi kii man la. Te loolu ba ñu ko yonent bi saasam di tere yàgg na. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit mooy koo xam ne ay mbokku jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ ci ay loxoom. Jullit du lor moroomu jullitam ci ay loxoom. Te ba ko yonent bi saasam di wax booba tax Facebook ak WhatsApp yi xew, nga xam ne mën nga cee bind loo xam ne mën naa yàq àddina jàmm. Bu dee kàddu gi, audio yeeg, vidéo yeeg, waxtaan yeeg, yàqante der geeg, muy jaaree ci làmmiñ, kii man la. Te yow ak du man fa mu mën a àgg bokkuñ. Yow mën naa àgg foofu, du man dafa àgg mukk ci àddina. Moo tax lislaam ji ñuy dund daanaka ci xor wi la yem rek, waaye yokk bi lu néew ko laal. Bu la Yàlla defalee tawfeex nga daje ku la woo ci yokk bi, tarqiya la, tarqiya la, yeggal ci sa borom dëgg-dëgg yeggal. Yow la war lu sant sa borom. Fekk ko ñaari fan xam ne yombut de, moo gën a diis fuuf. Ndax yow da ngay julli di sëlmal, moom ne dafay julli julli goo xam ne amul sëlmal. Dégg nga Cheikh Moussa bi muy waxtaan ak waa ji, mu ne ko Baye Fall yi, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori, sori wuñ. Mu ne ko xanaa Baye Fall nga? Mu ne ko Baye Fall laa. Mu ne ko kon doo julli? Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal. Da ne ko du ma sëlmal. Moo tax fa lay jóg ma ne Baye Fall du ñàkk julli, Baye Fall ñàkk sëlmal. Wax dëgg Yàlla ñàkk sëlmal la, di jullee ko sëlmal ku gën a war. Kii sëlmal moom dafa ne ñàkk ci boromam di ko jaamu ci waxtu wu nekk. Koor gii tey am na koo xam ne day séntu weer wi, séntuwaat weer wi wori. Baye Fall pire nag amul wori moom, wori amul. Te ni ma koy faral di waxee, am na koo xam ne bu weer koor ñëwee mu am lu mu bàyyi te leer na ko ne baaxul, bu weer koor jeexee mu daal di jëlaat loolu te baaxul. Kon moom weer woo ko taxoon soppeeku. Lii may def àndul ak weer wi, waaye ànd na ak Yàlla. Xel nangu na ko. Li may def bu weer wi ñëwee ma wormaal weer wi, ba bu weer wi demee ma soog koy ñimewaat. Te yow lii nga ñime, yaa ngi koy ñimee, Yàllaa ngi fi. Léegi weeru koor ñëw, xam nga weeru koor bu ñëwee Yàllaa ngi fi ba léegi. Yow nga wormaal weer bi, bàyyi lool. Weeru koor dem bàyyi la ak Yàlla mi nga xam ne moo tax nga wormaal weer, parce que weer bi daraja ju mu am Yàlla ko jox. Yàgg na fi te kenn wooru. Moom laa junj sax alxuraan bi muy wàcc ba Yàlla ne maa ngi ko wàccee ci weeru koor, boobu jaamu Yàlla gii tudd koor amu ko. Kon Yàllaa ko duy ci leer, Yàllaa ko duy ci mbaax, Yàllaa ko duy ci lépp lu mu am ba ñu koy wekk di ko wormaal. Sëñ Tuubaa tudde ko yaa xayra day fin, Yàllaa ko may lool.
Yàlla mi ko may lool nag moom nga war a gën a wekk, moom nga war a gën a ragal, ndax weeru koor loolu, weeru koor du moo lay fay bu ëllëgee, Yàllaa lay fay, Yàllaay aji lore, Yàllaay aji mbugal ji. Boo wegee suuf ki nga xam ne mooy borom tool bi joxu ko génn cër. Yow boo yaakaar di nga laal ci meññeet da nga nax sa bopp. Surga ñi ne Yàlla rek a tax mu jox la ci, te waru koo ñëwee léegi mat na surga. Weeru koor liñ ciy wut yoru ko, Yàllaa ko yor, te mooy ngërëm rek ak jaamu Yàlla ko nangu. Loolu kan mooy nangu jaamu gi, weer yi wala Yàlla? Yàlla koy nangu. Yàlla mi koy nangu nag, li bëggoon mooy nga sax ci njub, sax ci mbaax, sax ci defar, sax ci lu gërëm diiru dund. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun gii laa la wax. Moo tax Baay Faal bi mu ko yëgee moom dundam yëpp koor la. Ci lan la wax? Ci lépp dul Yàlla, amu ca lu mu cay wax, amul lu mu cay def, dundam yëpp la jébbal borom. Lii mooy Baay Faal bi. Asaka mooy day mat nisaab nga génnee joxe. Boo ko doon misaal mooy saa boo amee 200 5 dërëm nga jox ko Yàlla, li ci des nga téye fajee ko say soxla. Li nga joxe ak li nga téye lu ëpp. Baay Faal piir nag mooy koo xam ne moom dara, lépp boromam képp képp la ko fi téye, lim yor lépp ca loolu lay jëm. Aj Màkka mooy dem ca néeg ba. Baay Faal piir mooy ku fi bàyyi néeg bi dem ca borom néeg bi. Ki dem ci néeg bi ak ki dem ci borom néeg bi bokkul. Borom néeg bi mooy suñu borom. Boo àggee ci moom, méngoog moom, jël sa lépp jébbal ko, mu gërëm sa lépp. Moo tax fi mu wootee yombul. Moo tax daan na wax ne Baay Faal ñett la: sikar turu Yàlla, sàmm say cër ak liggéey jox. Sikar turu suñu borom ci baatu laa ilaaha illallaah mu defar la biir ak biti, sàmm say cër ba lenn lu Yàlla gërëmul doo ko wax, doo ko jëf, du doon sa pas-pas. Liggéey joxe nag mooy li nga am ku si néew ci wërsëg nga di ci wutee Yàlla, te mooy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, wàllu social, te lu am am solo. Te bunt yu gaaw la ci maye ngërëm. Gis nga ngërëm dañu ci nëq ci wàllu jullee, woor ak naafileeg nangam, baax na lool, waaye nit am soxla joo ko taxaw ba mu beru ci ruq di la ñaanal, loolu ku ko dul bàyyi xel ci sa dund, ah, yaa ngi sàggane lu lu mel ni ay ndaw, lu mel ni màgget, lu mel ni ko am soxla, koo xam ne am na soxla, nga taxawu leen te jëm Yàlla képp tax, amal leen njariñ. Loolu lu bëri yiw la. Te boo seetloo Maam Cheikh Fall foofu la woon njariñ, lu bëri woon njariñ la ci wàll boobu, bëri woon dërëm lool, waaye nag jëndee koy ngërëm. Moo tax jëmm ju mat a settantal la. Sant Yàlla bi Yàlla def leen tawfeex ñu am kilifa goo xam ne yee nañu ci yooyu bu wér wér. Kon dañ doon barkeelu ci kàddu rek, am na waxtu waa ngi jege si, ñu ngi jégalu sax ci guddal gi, donte ndigalu sëriñ bi la, dañ amoon yéen ubbi rek daal di koy jox mu waxtaanal ñu, waaye moo ne ñu yaatal. Loolu lañ doon jéem. Yàlla na doon njariñ ci ñun ñi ko doon waxtaane ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ko doon teewlu. Di ñaanal sang bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ci wéral ko. Ndax lii ñuy waxee nii, ah, ndaw ñi bari nañ de, mais fekk ndaw loo xam ne kàddoom lépp jël dëgg ba ci jeexital gi Yàlla yi kese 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 la, wuti ci ku ko tagg, wuti ci ku ko ŋàññi, li muy wut mooy wax te Yàlla képp gërëm. Loolu li mu wax ne koo gis ndaw luy doxee noonu war ngaa xam ne ci kër la bàyyi. Kër gi ñu bàyyi ko nag mooy kër